Ngom mooy dugg si noonu. Adama Ngom moo nekk noonu. Le batteur de Balla Gaye 2. Adama Ngom.
Mais cib.
Ndaanaan maa ngoog.
Mais sama waa ji.
Borom bés yu mag yi.
Man na yow ba Casamance.
Billahi.
Maa la wax loolu.
Ndeysaan, Adama Ngom a ngoog.
Nuyu naa la.
Père, fay na la. Lépp yow la nag, bul ma laajte dara.
Lépp yow la.
Papa Diagne yaa doon say maam lebu, yaa doon sa baay. Wooy sama banga banga géej banga banga barñi lebu yaa ngi yow fi géej wooy lebu
Ala lebu lebu Dakar Njaay.
Noriirooy noriir keroog ba gaay la sa baay.
Yaay Sëriñ Ndakaaru.
Borom di bugaani Mataari Mbay Jaañ, Alaaji Papa Jaañ, Sëriñ Ndakaaru.
Way leen maa dungu foore mata borom dëmb bi man Mataari Mbay, Pap Ibrahima Basiru Jaañ yaay Sëriñ Ndakaaru.
Demba Fari Mata Dimbu gaani Mataari Mbay Jaañ, Alaaji Papa Jaañ, Sëriñ Ndakaaru.
Jërëjëf. Aca Cheikh Sène, grand serigne, grand serigne, wol ma ko. Grand serigne, grand serigne, wol ma ko, wol ma ko. Grand serigne, wol ma ko, wol ma ko.
Areta Marème Falay sa yaay, Bardak Sala Jooray baayam, mbokku ndeyam sax Kader. Bardak Sala Jooray baayam, Sigma Moussa. Bardak Sala Jooray baayam, Bardak Sala Joor maa xujaay baayam, maa xuja ne ca degen bur jokkul siini baawa kodu kuma ca ndeela kodu kuma makura borom naatum xëy ma coro ca ndeela lépp na ca ndeela la ma saas ma soro fay saas ma teen ca ndeela njaay jaafuñ ma teen lépp na la paraar dama ne jaay ko li jigaan Amari Ngoone sa maam mooy bàyyi Masamba Takko ak lat na la paraar Masamba Takko bàyyi ma maram ak yaaya ak ma xurija kuli ak biram ak daaw demba yaaya judi sat maa yaay caaw tend maa yaay ñoxor fatim maa yaay daaw jéema maa yaay ñoxor fatim maa yaay jur daaw maa jigéen kaam ma umi taasil ma goor Malik baay ma xurija fat ak mumi faali jamel goor damel ma xurija kuli moo jur maajoor Fatim bi ko lañ kambiram yaasin dangu leen ñaay ma xurija jooju yàlla war ba damel maajoor, damel maajoor sa maam manu naa jiit damel maa samba takko damel Amari Ngoone ma ca baraka ca ndeer takko yi ko ndey buur ma xurija dak joor saala biga Marème Faale sa yaay Barjaak Sala Joor ay baayam maa xujaay baayam Pape Malick Barjaak Sala Joor Abdul Kader Barjaak Sala Joor Mam Moussa Barjaak Sala Joor Barjaak Sala Joor maa xuja maa xuja ne ca degen bur jokkul Sidi maa wa koddu kumba ca ndeela koddu kumba ma kula borom naatum xëy ma coro ca ndeela lépp jende ca ndeela la ma saas ma soro fay saas ma te ca ndeela njaay jaaf te lépp ndeela para dama la ma ni ko la jaay kuli jigaan ama ni ko la sa maam mooy baay ma samba takko ak lépp ndeela para ma samba takko baay ma maram ak yaaya ak ma xurija kuli ak biram ba daal daw dem.
Lassana ak champion yi lañu dugal. Assane, Assane, aca mu gaaw.
Ñëwal, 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 ñëwal. Bin. Waay na gaaw waay. Bin. Bismillah, jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Bismillah, jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Sekk Njaay atumaan ma Njaay ngoone tëgg géej abu dema bàyyi maar ba ñëpp ba jàpp leen. Na gaaw waay. Maa ngi ñëw am nga ñaar moomu ñaar bu tuddee moo gën a teel a baxaar ba ne sa dina juddee ma ne Sall Njaay moo xoro jëppur géej ak bay jaay ba ne sa peñ ba. Bismillah, fenk lee mekk lee fenk bi si yàlla jant bi ñaanu ma ñor tafsir moo ne kan su lu xumbaxee mi lu xumbaxee Abdou Karim, Abdou Karim duf na góor tettal na jigéen kap sun kap sun dubu gin dubu gin dubu fa yàlla. Salali Muhammadu walal Muhammadu Kuba Yàlla nangu tey ñu jox lamb cër ba mu mat.
Drapeau Pape Ibrahima Diagne ci biir géew bi. Drapeau Grand Serigne de Dakar ci biir géew bi. El Hadj Niang, jërëjëf. PDG, jërëjëf. El Hadj Niang ak mafia def ci code bi, yàlla seen jàmm yàgg. Grand combat, drapeau Pape Ibrahima Diagne ci biir géew bi. Mbokk amateur yi, dafa am ñoo xam ne ñooy jàppale Baye Ndiaye ci bis bi, muy Patisen. Patisen sponsor la ci bis bi. Port autonome sponsor la ci bis bi. Sulubet sponsor la. Adja sponsor la. Grace sponsor la. Cobra sponsor la. Dibiteri Uba sponsor la. Dañu sàkku délégation Pape Ibrahima Diagne ci biir géew bi. Pape Ibrahima Diagne dafay taxaw rek ñu présenté délégation. Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadji Maguette Ndiaye. Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadji Papa Diop, maire de Yène. Waaye Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadji Abdou Aziz Gueye. Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadji Papa Diop. Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak Maodo Malick Niang. Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadji Babacar Ndiir. Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak Assane bu Ndand. Waaye Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak Ousseynou ak Assane, Seex Yàlla yi, borom Ndand Fall bay bal.
Serigne, jërëjëf Serigne. Tey sama rakk dafa teew ci bis bi, muy Cheikh Dioum. Cheikh Dioum, Cheikh Dioum mi ngi noonu toog. Cheikh Dioum, Saliou Dioum mooy sa baay, mu Alaaji Dioum. Cheikh Dioum, Cheikh Dioum mi ngi noonu. Kooku sama rakk la, ma nga jóge ca Nouvelle-Orléans, ñëw teew ci bis bi. Kon tey Serigne, su ma amee sama mu ñëw teew ci bis bi, faa ma wax ko. Saliou Ndir Paco Ay Tafa Ndiaye Abis Kandji Production, borom établissement Touba Darou Rahman. Kooku c'est mon ami, mbokku ndeyu Tafa Kandji, l'homme qui est très social, am personnalité, am dignité, mën a def lu baax, man koo wax, bëgg Darou Rahman. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Kandji mon ami, jërëjëf.
Jërëjëf.
Allo.
Léegi nag, Mbassa Mbassa, délégation.
Allo, allo, allo. Léegi nag ñaari mbër yi ci biir géew bi. Ayca ñaari mbër yi.
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Ayca ñaari mbër yi ci biir géew bi.
Présentation.
Léegi nag.
Grand combat.
Léegi.
Aïcha Tapha Tine. Aziz Ndiaye kay fii.
Ayca Balla Gaye.
Aziz Ala Ndiaye.
Léegi taxaw.
Ñëwal fii.
Léegi dañu wax ne xam ngeen ne règlement bi dara changé wu ci. Quatre appuis jëlale wëlbin kàmb waxi noppi, ku ñu door mu daanu am leen. Dernier combat de la soirée. Aïcha Tapha Tine.
Tapha Tine a ngi noonu.
Aïcha Balla Gaye 2.
Aïcha Balla Gaye 2. Léegi Aziz Ndiaye.
Il faut mu dem wuyu grand serigne de Dakar. Moo ngi doon Pape Ibrahima Diagne. Jeex na, jeex na.
Allo, allo.
Aca way Mbay Lum way. Pape Ibrahima Diagne, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñëw leen ngeen rejoindre grand serigne de Dakar. Grand serigne de Dakar nee na moo ngi gërëm ñëpp, moo ngi sant ñëpp. Nee na ñu àndal ak ñi fi fekk ñëpp. Mu ngi wax ñaari mbër yi ay frère lañu, ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Mu bëgg nag nu boole ko ci jom ak ngor ak li nga xam ni moo leen boole muy làmbu. Ku daan ak ku daanu invité na la nga fekk ko fii, ndax am na teraanga yoo xam ni yoral na ko ñaari grand champion yi que le maire gagne. Kon nag Balla Gaye, Tapha Tine, ku daan wala ku daanu nga ñëw fii de grand serigne. Premier avertissement pour Balla Gaye 2. Premier appel pour Balla Gaye 2. Premier appel pour Tapha Tine. Premier appel, Tapha Tine pare na, Balla Gaye ci des. Nee nan Tapha Tine pare na bu yàgg. Balla Gaye, premier 10 minutes yi jeex na ba nu dugaat ci deuxième. Premier appel, grand combat ci biir géew. Balla Gaye, Tapha Tine ci biir géew bi. Balla Gaye, Tapha Tine ci biir géew bi. Ablaye doomu Ndande Fall lay bey am chef Kandji Production, ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Waaye le 27, Aziz, drapeau Aziz Ndiaye, Bawol Production, Assane Ndiaye moo nuy woo ci 20 ans de carrière diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Le 28, kan moo nu woo? Gaston Production ci diggante Thiatou Yaraax ak Doudou Sané. Le 4 août, Jamaïcain, diggante Zarko ak ki nga xam ni macha Allah mooy champion bu mag bi. Bébé Diène ak ki nga xam ne mooy Zarko ñooy bëre le 4 août. Jamaïcain moo ko tëgg. Abdou Aziz Ala Ndiaye, Malamine Fatim Bakary, Abdou Aziz Ala Ndiaye, sëtu Ali ma jigéen, Abdou Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye Ala Ndiaye, Masata Ala Ndiaye, Ali ma jigéen ay seen maam. Baye Ndiaye, sëtu Ndaga Ndiaye, sëtu Ndër Ndiaye, sëtu Ndiaye, sëtu Ali Boy, sëtu Roxee Ndiaye, sëtu Serigne Babacar, kooku mooy Baye Ndiaye.
Balla Gaye, Tapha Tine, Kalamer Gaye. Aca mu ngi noonu. Way Patisen Mohamed Patisen.
Il est 19h54 minutes à Mamoun. Arbitre bi consulté na ñaari mbër yi. Balla Gaye 2, Tapha Tine, dimanche 21 juillet 2024. Fii ci arène nationale, journée Albourakh Production. Combat empereur. Combat empereur la ñuy bëre. Diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Tapha Tine moo Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw. Oh, jàppante bi tel na. Jàppante bi. Door. Door xartal. Tapha Tine, Balla Gaye. Combat bu gaaw. Door. Tapha am na ñaari ngemb. Balla ngi door. Balla ngi door. Tapha ngay. Tapha am na ñaari ngemb. Tapha ñaari loxo yi jàpp na. Balla Gaye 2 loxo yi jàppul. Balla ngi door. Balla ngi door.
Tine.
Malo me sa tedd joor Cheikh Gadiaga doo maalaw asoy sa yaay Cheikh Gadiaga sama doom ji góor gi laay woo iri dafa doomi garmi yaa ngi teew ma ne Cheikh Gadiaga du laay woo ñii doo seen moroome.
Tapha Tine, Balla Gaye 2.
Malo me sa tedd joor doo maalaw du ba maalaw la wooye Cheikh Gadiaga sama doom ji góor jange maalo biri maalo du laay woo ñii doo seen moroome.
Alaaji Mon Njaay laay woo.
Cheikh Gadiaga maalo biri maar maalaw may sa tedd joore Cheikh Gadiaga maalaw biri ma sama doom ju góor jaangi ci kaw waaye Lamin Mbay Alaaji Mansour Mbay sa baay ma mbay bi la ngeen te mu daan wuyoo ma mbay fa ndeti ndax reer ba mu daa reere doom damel ni Kayoor ana Lamin Mbay laay woo Alaaji Mansour Mbay nu mooy sa baay ñi doo seen.
Yow xam nga ci dara, yow xam nga kuy Balla Gaye 2, yow xam nga kuy Balla Gaye 2, ndax topp nga ko fu ne, topp nga ko fu ne, topp nga ko fu ne, xam nga kuy Balla Gaye 2, yow topp nga ko fu ne.
Leen Ndeysaan.
Balla champion la.
Waaw.
Billaay wallaay.
Dëgg la.
Billaay.
Ndeysaan.
Dañ ko mérito, ñëpp dañ ne woon bu ci Tapha Tine jàppee dañuy rey.
Dëgg la.
Ñu jàpp ko rey ko. Du ma ko daan ko barke Alxuraan.
Kenn du ma ko daan ko.
War na Yàlla. Kii mooy lamb.
Yéenay lamb.
Man bàyyi naa ñu lamb.
Nekk roi des arènes, nekk empereur.
Nekk empereur. Te roi des arènes deux fois la ñuy doon nag.
Waaw.
Deux fois roi des arènes ak benn Tapha Tine du tous. Barke Seydina Mohamed. Wala mooy papa Balla ko
Ah.
Roi des arènes day ñëwaat Guédiawaye.
Balla Gaye rek day ñëwaat Guédiawaye incha Allah day ñëwaat.
Dofu Balla gi. Barki Seydina Muhammad. Balla day indiwaat roi bi Guédiawaye. Ñaari lañu boole. Bilaay walaay talaay.
Ndeysaan.
L'empereur roi des arènes. Modou Lo bu jëlee avance. Modou Lo bu jëlee avance. Duñ ko juutal.
Dëgg la.
Dañ koy tigom. Dañ koy tigom tigom tigom. Modou Lo bu ñëwee. Dañ koy tigom.
Balla Gaye de moo jël drapeau Grand Serigne de Dakar. Macha Allah, le vainqueur de Tapha Tine. Balla Gaye de ñëwal jël sa drapeau.
Mais
Balla Gaye de.
Pikine la ñu supporté, mais tey Balla Gaye dañ ko yéene woon ndam li. Balla Gaye daa bokk ci lamb. Balla Gaye liggéey na loo xam ni warul génn ci lamb heure bii. Man ku ma xam Pikine nga ma xamee. Mais tey xoolal lépp laa def pour Balla Gaye daan. Balla Gaye dañ ko yéene ndam li, yàlla ko jig.
Saa bu entraîné andi doole. Ku mu dajal moo la mën.
Ahmed Papi Sène, Ahmed Papi Sène.
Nuyu naa la. Yaay jinne. Yaay jinne. Yaay jinne. Waxal. Ah. Waaw.
Sant sama bopp yëpp. Sant sama bopp yëpp. Sant naa sëñ Madiba de. Waaw, maa ngi sant bu baax saa waay. Maa ngi sant bu baax.
Dëgg la.
Sama xol dafa sedd. Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Mokhtar sama jàmbaar. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, waaye doo may bàyyi, xam naa ko. Jërëjëf.
Bu la Tapha Tine daanu da ngay bàyyi.
Waaw, bu ma daanoon ma ba. Waaw, maa la ko waxoon, maa ne la woon bu ma daanee bana.
Dëgg la.
Maa la ko waxoon.
Balla Gaye li mu andi tey lan la?
Dafa mënumaa daan Bawal laa dëkk. Te Balla ak Aziz fiñ ma teg dafa rëy, jël ma may gone ñu jiital ma yan ma lépp. Sëñ Tuubaa suturaal ma. Du man nag du sama njàmbaar, waaye dama nag saay bokk Sëñ Tuubaa suturaal ma. Waaw, du man du sama njàmbaar, dama ànd ak samay mbokk Sëñ Tuubaa suturaal.
Balla Gaye l'empereur des arènes. Balla Gaye dafa empereur.
Yow gay na nga. Balla nag fi mu teg tànkam bu ko fa teggiwul. Waa ji ñëw na de. Ku ñeme na ma jël, ku ma jël ma daan. Barki yonent bi. Ma ne ku ñeme na ma jël, ku ma jël ma daan.
Modou Lo Siteu.
Ku ma jël ma daan.
Ku ma jël mu daan la, barke sëñ Babacar.
Ku ma jël ma daan.
Balla Gaye 2, ku ma jël mu daan la.
Dama ne borom yëf yi ñëw na, coow lee bari rek. Ñi jéem mënuñ. Ne doo ko bandu.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu ma jooyloo.
Damaa gis
Moo sori.
Damaa gis Balla Gaye tuus.
Nekk doo may bàyyi fa ma daan takkal yow. Donc yow
Damaa gis Balla Gaye tuus. Nga siisu tuusu wala.
Loolu ma yëngal, damaa leer na billahi wallahi wa taala, barke alxuraan. Dafa ñu koy ngem mun ñoo daan ko ma ngem. Barke alxuraan, te ku ko jëlati ma ànd ak Balla naa ko daan. Balla tekki na, tekki na. Balla tekki na, tekki na. Man nag ñii gaa yi wax bëgguma leen, man ñi ma daan laa soxla, lañ may joxaat. Man ñi daan Balla laa bëggaat, bëggaat ko bëggaat. Dama doon nelaw yeewu naa. Dama doon nelaw yeewu naa. Loolu problème. Waaw, jéggal naa ñëpp. Jéggal naa ñëpp, sama sëriñ dana xaw xaj tax daay tural li ma ci man. Jéggal noonu yëpp ci porte ci Ndakaaru, baal naa ñëpp. Waaw, kay wax kay mën ak kay jéem bokkuñ. Maa ngi nuyu waa Mbàkke yëpp. Di leen siyaar. Daaru Mbaay, borom saret, borom saret dina lii jàll, maa ngi leen di
Jërëjëf.
Nuyu naa ñëpp. Ma jël ma daan la, man loolu laa soxla. Ma jël rek.
Sëñ Babacar.
Waxal ndax nga am ca gaal yi ndax grand sëriñ.
Sëñ Mor Ngom, nuyu naa la sama xarit. Ana Ada Fass?
Ada Fass mi ngi fi.
Ba CNG baal na ko.
Jël ko baal incha Allah.
Nañ ko baal.
Incha Allah.
Da ngaa jël avance Eumeu Sène wala?
Waaw, des ay négocié na rek.
Waaw.
Des ay réglage ndaw.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Oh.
Jàmm rek quoi.
Yow da nga tey da ngaa laal si combat bi. Waaw, yéen lay xaar, Medoune lay xaar. Medoune, ana batterie bi?
Ana batterie bi ma batterie ana tey l'empereur moo génn tey. Daan lamb am na empereur. Daan lamb am na empereur.
Kan empereur ak roi des arènes suñu dajee.
Ah.
Bu duwale ñaari nan la war a tudd?
Laa ilaaha illallah. Loolu man maay ut tur bi.
Yaa koy fent yow.
Maa koy fent. Laa ilaaha illallah. Balla Gaye nekk roi des arènes en 2012. En 2024 mu nekk empereur. Serigne Mor loo wax.
Sëñ Mor.
Demal.
Maa ngi fay sax ginnaaw ma sant Yàlla ju sama ñaari waajur sa sama
Mais li ngeen teg Tapha Tine attan ko ndax da ngeen koo sot.
Honorable député
Mooy seere bi fee la taxaw ñu teg micro ma ne le 21 barke Cheikh Ibrahima mbër mu àndal may am ndam.
La ilaha illallah.
Si kanamam laa ko waxoon. Moo jaar tey Yàlla dogal na ko, ñu sant Yàlla baax a baax. Comme lamb dañ ko mën ku mu neex ku mu naqari ñu ñooy lamb par A ou par B te suba woo naa journaliste yu bëree bëri leen Balla Gaye dina du ma Tapha Tine daan ko barke Cheikh Tidiane.
Mais 140 kilos bi tey daa mel ni liibar.
Comme du ma mu new baax si moom xar baax jinne moo mën tëmm mbër bu ma àndal guddi yi du ma si kam barke Cheikh Yàlla.
Kon guddi yi guddi yi moor.
Mais loolu leer wér na ko baax teg ci way 380 ren teg na muy ñaabu ndaw Nañ génne wax sama defet na ma gaa nangu li ma doon le nouveau empereur est né Balla Gaye 2.
La ilaha. Am nga empereur ndax pare nga pour am roi des arènes?
Roi des arènes man Modou Xarañ Lo lay àndal si roi des arènes. Bàyyi ma consommé empereur bi en attendant.
Waaw.
Ba si kanam incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ
Tapha Tine dina baal baal sama waay la ñoo far.
Balla sel, Balla sel, doole rek Balla sel.
Lamb ji Balla Gaye mooy borom.
Ah, bu ñu baax Yàlla na Yàlla suturaal leen. Bu ñu la yem. Yéen bu la amee ñu fi jëm.
Dem na ci lu bëree bare bare. Sant Yàlla rek.
Mais daa mel ni Balla da nga koy renforcer, daa am loo koy yokk, daa mel ni sa ñàkk a topp Balla daa mel ni day am lu muy manqué loo Balla, day am benn vide bu ne ci moom.
Ñoo bokk sëriñ. Waa kër Sëñ Bara ay gaynde lañ.
Allez-y, allez-y.
Même bu làmb kese, même bu ñu àndee sax noonu lay demee.
Daa mel ni rawaan Balla Gaye ci yow
Bàyyi leen noonu, bàyyi leen noonu.
Non, dafa gis maanaam.
Sant Yàlla. Yaa ngi dégg, dañ koy sant Yàlla.
Roi bi la ñuy jëlaat. Loo koy wax?
Dama koy man Bawol Bawol laa.
Bàyyi nañ, doyal nañ, doyal nañ.
Ma laa def dara, ma laa def makkañ ñoo bokk dëkk. Sama yaay dara ma la dëkk.
Thierno.
Léegi Balla Gaye numéro 2 corrigé na Tapha Tine parce que tey ko duma daan yóbbu na ko ardo mu del si xeexaat ak moom duma ko ci xamal ko daan. Léegi Balla Gaye jël naa ko
Ah, Balla du ma ko sàkkal adversaire de. Dafa naan ma kaay ñu bëri rek. Ceer am naa ko mara ñu jàpp. Bu ma nee sama bëri yow jàll.
Kon bu takkaatee ngeen Balla Gaye.
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma wér ak kattan. Ànd.
Waaw.
Maa ngi sant Njaay, sant Baye Ndiaye, Njaay yëpp. Tey Balla kër Aziz Ndiaye la ngem. Tey démb ci guddi la ma dama ne ma ceer mu naa mu ne ma nañ ngemboo kër Aziz. Ma ne ko Balla mu naa ma ne ko boo ngemboo kër Aziz di nga teg sa bakkan de. Ndax Aziz mu naa ma ne ko sonn na trop ci làmb ji. Nga ñëw ngemboo këram. Balla mu naa ma ne ko tey mënuñu daanu. Tey duñ daanu de.
Mais Thierno.
Waaw.
Waaye yéen ñoo xam dafa diis. Tey diisul na, tey dafa oyof, lu waral loolu?
Waaw, xam nga Balla li mu liggéey ci wàllu entraînement, man affaire entraînement xaw ma ci dara, mais li mu liggéey ci entraînement, Balla bu liggéeyee ci kàttanu Yàlla, bu liggéeyee bu entraîné.
Dama ne diis Tapha Tine.
Te néew ma du daanu de, waaye du gaaw daanu.
Diis Tapha Tine bi ngeen wax tey feeñu ci combat bi.
Balla dafa mën a bëre, macha Allah, ñàkkul doole, yaa ngi dégg, mais seulement dafa war a gën a liggéey parce que macha Allah, man Balla deful dara de. Déedéet, man kontaan naa mais à 100% de. Déedéet.
Lan moo tax?
Song bu njëkk bi la ko bàyyi làmb ji jeex.
Thier, kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Balla Gaye dafa créé surprise. Balla Gaye dafa créé surprise. Tey ni mu bëree, daf koo duma daan.
Mais Balla, waaw, loolu mu bëri. Mais Balla boo ñu laaj ko Balla mu jëlee combat boppam. Yaa ngi dégg, Balla bu jëlee combat au sérieux, liggéey li mu war a liggéey. Te doo liggéey dafa sori, liggéey dafa sori, liggéey moo tax mais liggéey des na. Parce que combat moo may def temps bi dafa gàtt. Yaa ngi dégg, gàtt borom jom la, am na xam nga, mais bu ma déggalee ak waxtaan ak staff yëpp, semaine bi ñëw mën am.
Mais Balla Gaye bi ñu gis tey dafa resté sérieux par rapport ak.
Waaw, parce que dañoo am oto bi di ñëw, waa Guédiawaye yëpp yëpp topp ko. Ma ne Moustapha bu ngeen bokkee ak mais tey waa Aziz ak li mu dégg ci làmb jëm ak li mu dégg ci Balla ak li mu daj ci Balla yëpp. Dem dama ne ko Omar, mu ne ma ne ko indi nga benn problème, parce que comment ça se fait nga ngeen bokk ak li ak li daj yëpp.
Lambarock, ban analyse ngay def si combat diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine?
Waaw, analyse bi ma ci def mooy li ma ci waxoon rek.
Yëkkatil baat bi.
Analyse bi ma ci def mooy li ma ci waxoon.
Waaw.
Parce que wax naa ko démb ci Fekke TV, Makan Ndiaye. Ne woon naa ko combat bi ñoom ñaar ki ëpp engagement, ëpp sañ-sañ, ëpp fugg, ëpp xadar, gën a bëgg bés bi, yaay daan.
Waaw.
Te engagement yi ak fugg bi ak xadar bi ak gën a bëgg bés bi, ci Balla Gaye 2 la feeñ. Balla Gaye a été beaucoup plus déterminant.
Ndeysaan, gis nga chute bi.
Waaw, chute bi.
Waaw, ñu seetaan.
Waaw, fii ñi bëre, Balla da ko doon uppercut. Tapha Tine kor ko, Balla rocc loxo bi, dóor ko uppercut, dooraat ko uppercut, fàq ko, mu ñëw ci moom. Ba tey Balla bàyyiwul prise bi, ci la ko lonkee ci xabal bi, daa koy wéeru. Tapha Tine daal déséquilibré, mais ci xabal bi sax ñorul à 100 %, ndax tànku Tapha Tine bi daal génn, tànku Balla tamit dafa effacé wu. Après nag déséquilibre moo am, ndax poids lourd ci la wéeroo daal di jaar.
Waaw, ñoo ngi taxaw ak ban jàngat ngay def si combat Tapha Tine?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy comme li ma waxoon, ñoom ñaar combat bi ko ëpp fugg, ëpp sañ-sañ, ëpp détermination ak engagement, gën a bëgg bis bi, Yàlla Yàlla di may ndam. Te loolu ci Balla Gaye 2 la feeñee.
Waaw.
Balla moo gën a engagé wu.
Waaw.
Moo gën a yenn combat bi, moo gën a teg combat bi si yoon.
Waaw.
Moo gën a bëre, moo ëpp engagement yi mu jël, moo ëpp ay prise de responsabilité. Waaw, moo duma, moo bëre, moo daan.
Moo bëre.
Waaw, félicitations et chapeau à Balla.
Looy wax si Tapha Tine nu mu bëree?
Tapha Tine ni mu bëree, man benn côté damaa jàpp ni moom dafa bëree ak xam-xamu boppam, parce que lii nii bu dee ñu am xam-xam ñoo ko indi.
Waaw.
Waruñu ko woon conseiller lii.
Waaw.
Tapha Tine dañ ko waroon wax mu préparer riposte. Mu taxaw xaar Balla tëru ko.
Waaw.
Préparer riposte. Tapha Tine du mbër muy attaqué Balla, warul attaqué Balla. Mais dafa war a riposter.
Dafa war a
Warul xaar ñu koy dóor ay benn, ñaar, ñett, ñeenti, juróom. Jëm fukk te loxoom jugul, deful dara.
Dëgg la.
Parce que ki lay dóor da nga ko koy delloo, nga xam ne moom bu dóoree nga dóoraat buntu feeñ. Mais moom da lay dóor jëmale suba. Te ndaanaanu bërekat la, du ngaaka.
Dëgg la. Waaw.
Sénégal kenn mënu ko fi dem, wax naa ko Makan.
Waaw.
Nee naa ko xeexkat yi ñuy lim Sénégal.
Waaw.
Muy Gris Bordeaux, Modou Lo, Tapha Tine.
Waaw.
Ñoom ñett ñëpp Balla da leen a duma, te Balla du xeexkat.
Dëgg la.
Balla kenn classé ko comme xeexkat, mais xeexkat yëpp moo leen duma.
Dëgg la.
Du sama mbër nag, faruma ak ñoom. Nee naa ko dimanche bu ñu bëree, Yàlla nañ leen daan, mais champion la.
Waaw. Waaw.
Te crème làmb la, te mbër la.
Waaw.
Te ragalul, te bu jekkee ànd ak i mbokkam, amul ku mu mënta dëpp.
Dëgg la.
Grand champion la.
Ni mu bëree tey?
Ni mu bëree mooy lan?
Waaw.
Xam na fi mu jógee, xam na fi mu jëm.
Waaw.
Arbitre sifflé na, jël na temps. Tapha Tine dox na ci kawam. Arrière na deux pas. Tapha Tine freiné wu na. Bi Tapha Tine freiné woo, Balla door ko coup, Tapha Tine déstabilisé wu. Le fait que Tapha Tine déstabilisé wu may na Balla atu.
Waaw.
Balla dox ci kawam, door ko gauche droite. Daa koy fàq, kor ko.
Waaw.
Door ko lu mat 10 uppercut, mu dem ardo ñëwaat. Balla dox ci maayinam. Parce que premier combat ba daa dox ci kawam, duma ko.
Waaw.
Tapha Tine absenté, ñu jéggi saako yi dikkaat.
Waaw.
Mu ruux, Balla door ko gauche droite, daw tibb ko. Loolu moo feeñaat tey ñoom ñaar seen diggante. Da ko gën a ñeme responsabilité, gën koo engagé wu, ëpp ko bëre, ëpp ko sañ-sañ, ëpp ko fugg. Loolu la koy daanee.
Balla Gaye de l'empereur des arènes.
Waaw, mooy l'empereur des arènes, neexul, dëgg neexul.
Waaw.
Dëgg neexul, Balla mooy empereur. Mooy empereur, dëgg neexul. Parce que champion bu ko nit doonee da nga ko koy nangul. Man dëkkuma fa, Pikine laa dëkk. Mais Balla grand champion la. Te saa yoo nee tey mu dee ci làmb, mu ñëw wone boppam. Ku bëggul làmb tamit mënoo bëgg Balla, mais ku bëgg làmb di nga bëgg Balla. Faruma ak moom na, mais ku bëgg làmb, bëgg ko, faral ko, ndax keremu làmb la. Mbër la, mbëru sponsor la, te day def, day jox bis ba mu mat sëkk. Day lu làmb laaj Balla la koy def. Te lii nii bett nañu bari.
Bett nañu bari.
Ñu xamul làmb ak ñi xamul Balla Gaye 2.
Waaw.
Lii bett na leen, mais man lii musuma bett. Man xam naa ne bis bu ñu naan Balla tey mu dee, mu duma adversaire bi daan ko.
Waaw. Duma.
Balla grand champion la, na ko Sénégal gépp nangul. Grand champion la.
Modou Lo, Siteu.
Modou Lo, Siteu, ku daan yaag Balla war naa taxaw.
Laa ilaaha.
Amatul lu ñuy moytoo Balla, ci Balla la des instant yi. Balla moo naan bëgguma wala bëgg naa. Mais Modou Lo, Siteu, ku daan yoon la nga jël Balla, bu la neexee ak bu la naqaree yëpp.
Lamb bëgg na ko.
Tapha Tine fu mu jëm?
Tapha Tine fu mu jëm mooy maye chance wala mu dellu revanche.
Revanche.
Revanche. Mën naa bëri revanche, mën naa maye chance. Franc ngi nii taxaw.
Franc ngi Dëgg la.
Mën naa maye chance Franc. Loolu combat la. Moo Gris musu ñoo bëre.
Waaw.
Mën nañoo bëre.
Mën nañoo
Mook Sa Thiès mënu ñoo bëre. Mën nañoo bëre.
Dëgg la.
Waaw, mook Boy Niang bëre woon nañ, mais Boy Niang daa ne si contrat.
Daa nekk si
Ama Baldé tamit daa nekk si contrat.
Dëgg la.
Mais Tapha, li ma koy ñaaxee, grand champion la, ndax mbër moo xam ne bu rombee ñu xam ne mbër maa ngi.
Waaw.
Na gën a defaraat taxawaayam.
Waaw.
Gën a yokk vigilance am.
Waaw.
Gën a pare parce que dafa yéex, il est lent, te Balla ndaanaan la.
Waaw.
Balla champion kulu fadil la. Man Boy Niang laay àndal, ku ma xam-xam ma ci Boy Niang.
Waaw.
Mais Balla grand champion la.
Dëgg la.
Te saa yoo nee tey mu dee.
Waaw.
Bu xëyee suba def affaire.
Jërëjëf.
Mbër kaamil la.
Jërëjëf. Des arènes nga andi Balla Gaye mu nekk l'empereur des arènes. Oho, père ngoog daf lay siif, man maa lay siif. Père, nuyu naa la, may ma une minute. Victoire bi tey lan la def si yow?
Waaw, xanaa kontaan rek.
Waaw.
Mu metti ma lool nag, ndax li ko Double Less fekkewul.
Waaw.
Parce que bu ma sañoon maa ngi moom ñooy ànd ci lii.
D'accord.
Loolu rek moo ma ci jooyloo, moo metti. Bu ma sañoon maa ngi Double Less ñooy bokk nekk ci lii.
Oho.
Double Less dañu ma ànd lu ëpp 40 ans man ak moom. Mu avant muy dee mu yëkkati ay doom ni ma bu baaxee yow la baaxal, bu ñu bonee yow la bonal.
Ndeysaan.
Kon bu lu mel ni amee, sama xel rek ci moom rek lay dem.
Ci xel moom lay dem.
Ci moom rek, ci Double Less rek lay dem.
Tey Balla sigil na la.
Waaw, sigil na làmb.
Waaw.
Sigil na làmb.
Balla sigil na làmb.
Waaw, sigil na làmb, yàgg na ko def nag. Mais bii def ci dàq.
Bi def si dàq.
Voilà.
Lu kenn xaarul woon tey.
Pourtant
ñëpp suul Balla Gaye te deewagul.
Ñoo xaar, ñi ko xaarul dañoo xamul rek.
Waaw.
Xam nga bari na ñuy gis mbër muy dem rek te xamuñu ko. Balla bëri bi ci moom, bëri bi ci moom, boo yi nekk fii ku ko ci am amul.
Waaw.
Xaj na nag tolof tolofu doon na am.
Waaw.
Mais li mu mën ci bëre.
Waaw.
Ñi fi nekk ni mënuñu ko. Jërëjëf.
Dëgg la, mu nekk empereur.
Waaw, mérito na ko. Parce que baayam nekk na champion d'Afrique.
Waaw.
Nekk na vice champion du monde. Kon li mu doon nii, lu mu doon ci baayam la.
Waaw.
Mais doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Dëgg la.
Balla dafa doon baayam ba noppi nekk doon baayam.
Jërëjëf.
Jàng bëre, am fit, am fulla ak fayda.
Ndeysaan, combat baa ngoog, combat baa ngoog, caxabal baa ngoog, caxabal wéeru, caxabal wéeru, caxabal wéeru, caxabal wéeru, caxabal wéeru. Tapha Tine jommi na, Tapha Tine jommi na. Donné grandement favori. Donné grandement favori. Balla ngoy ërtal. Oh Tapha, oh Tapha.
Bi mu gaañoo la génn ci.
Bii bi muy gaañu la, ndeysaan.
Sansam ci bëri ba la nekk.
Père pourtant Père Khadim Samb, li nga wax. Dane ma lamb ju mel nii.
Waaw.
Ku bëgg a jël bi xeex beeg bëre bi da ngay ñàkk. Boo mënee xeex da ngay jël bëre bi, boo mënee bëre nga bàyyi nga jël xeex bi.
Sànq dama ko wax avant, dama may analyser lamb, ñu bëri dañ may woo ne ma dinañ la vaar. Xam nga tax duñ ma gaaw a vaar ci lamb?
Lu tax?
Lamb Yàlla bindu ku ko xam.
Déedéet, maa dégg dëgg.
Da nga koy miin.
Ko des koy miin, wax nga dëgg.
Waaw, te Balla Gaye numéro 2, combat bi préparé wutoon pour uti doole, dafa préparé wutoon pour daan Tapha Tine.
Loolu rek la préparé, moom na ko daan rek.
Moom na daan Tapha Tine rek la préparé.
Déggal.
Léegi looloo waral nga gis Balla Gaye numéro 2 automatiquement bu ñëw dem xooli lan mooy sensu Tapha Tine. Dafa am loo xam ne ci làmb, ku ko Tapha Tine def nga ñàkk làmb. Mooy Tapha Tine mu bëreeg moom, nga bëreeg moom. Cadration nii.
Waaw, mu cadré la rek.
Mu cadré la.
Dox sa kaw.
Saa yoo gisee Balla Gaye 2, saa yu bëri Tapha Tine.
Waaw.
Soo gisee maag buur niveau bi ñu doon waxee mooy.
Waaw.
Tapha Tine chaque jour combat bi na ci nekk.
Walaay, wax nga dëgg.
Mais dañ la koy da ngay côté ba da ngaa fa non. Damay bëgg Tapha Tine dafa am lu moom ci làmb te action mooy tax mu jot ci. Balla Gaye numéro 2 ñaari pexe la am. Mooy sama droite bi na dal Tapha Tine, bu dalee Tapha Tine automatiquement boobaa Tapha Tine lépp lu nekk ci mental bi day dem ci xeex ba. Man Tapha Tine ban Balla Gaye mas a si bëri. Boo xoolee Balla Gaye numéro 2 daan na Tapha Tine.
Waaw.
Mais jël risque la daanee Tapha Tine.
Bien sûr, caxabal ba.
Caxabal ba ñorul.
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 Mais door yaa tax est-ce que.
Xamul tax loolu.
Lu tax?
Tapha Tine bi ko Balla Gaye touché ci kaw.
Waaw.
Xel ma yëpp da koo jël, mental bi da ko yóbbu ca xeex ba.
Ca xeex ba.
Mais est-ce que coup yi rees na?
Non, coup bi. Tapha Tine li ma leen di wax kaale ma wax leen ngeen dégg ko. Man dama yaakaaroon ne bi muy dem, bi muy jógee fi Sénégal di dem.
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire.
Amul lu mbër di am ci làmb Sénégal loo mën a tudd Tapha Tine ne mbër ko ëppale amul.
Dëgg la.
Mais man dama yaakaaroon bi muy dem fële question de mental la.
Waaw.
Mental bi mooy Tapha Tine moroon naa daan Balla Gaye 2 ci première signature ba, deuxième signature bi, deuxième bi. Nga réservé wu boobu mu réservé wu woon tey ji moo répété ci géej géew.
Moo répété wu, dëgg la.
Ndax li problème mooy Balla Gaye numéro 2, keroog bi ko Boy Niang di daan, ñaar benn baat la Boy Niang daanee.
Balla Gaye.
Balla Gaye 2 mooy bul ma laal, dama lay laal.
Dama lay laal Ca Sorano.
Par force.
Des fois nga bëtt.
Balla Gaye numéro 2 dafa am ay mëninam.
Wallaay dëgg la.
Te mënin yooyu il faut nit di ko faxat. Balla Gaye fii mu ngi nekk à l'aise ci xel ma rek. Bu ànd ak xelam mën naa daan ku nekk. Loolu la.
Te tey daa concentré wu lool Fadam.
Xam nga tey jii moo tax bi muy analyser combat bi nee naa leen man damaa yërëm Tapha Tine bu jël coup Balla Gaye, ndax saa yu Tapha Tine xeexee ñàkk na combat bi, saa yu ko Balla Gaye tuuti ñàkk na combat bi, ndax combat Tapha Tine day jël xel bi yëpp.
Waaw, maa ngi ñëw foofu.
Teg ko ci mental bi. Te Balla Gaye numéro 2 benn pexe la amoon, mooy su ma xeexee Tapha Tine ba jàppanteeg moom, jël droite am bi ëmb ko ba droite bi dootu am effet, ndax Balla Gaye 2 benn danger la am. Mooy crochet droite Tapha Tine bi dal ko. Moo tax chaque jour buy kor day jël lii teg ko fii ba pare dem déplacement côté bii.
Côté bële, waaw, lii du baax.
Léegi nga xam ne léegi Tapha Tine pour mu mën a xeex day tàggali ko. Léegi nag Balla Gaye 2 bi mu xeexee ak moom ba xeex bi sax ba mu yëg ne Tapha Tine léegi concentré bi ci xeex bi, mu xool tànk yi, ñaari tànk yi tolloo, dafa xool Tapha Tine, ñaari tànk yi dafa taxaw.
Eh Fadam Mbaye.
Waaw, mais l'essentiel non, fi mu jëm. Fi mu jëm lamb la kenn mënta jeexal. Te surtout Samba Xayaan bi li Balla Gaye 2 di bëri Eumeu Sène mu ngi taxaw fii di xool.
Nee na ma ki daan la soxla. Moo Lu xew waxatil.
Waaye daa am leen lu xew. Li nit ñi di bañ a wax.
Mooy lan?
Ma wax la ko.
Wax la ko.
Ku jël roi des arènes.
Modou Lo.
Ak ku jël l'empereur des arènes.
Dañuy daje.
Waaye lamb bokkuñ ci lu dul coow waay.
La ilaha illallah, ak xam lamb. Fadam 2 eh Fadam. Fadam a ngoog.